Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk, nuyoo diine lislaam. Di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatil muridiya, Cheikh Mahamadul Muntaxa al Bachir, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo xalifab Cheikh Ibrahima Dior, Sëriñ Mbay Amar, di nuyu xalifab Cheikh Mahamadul Misbah, Sëriñ Maam Tawfeex Amar ak mboolem rakkam yépp, di leen ziyaare, di ñaan sama borom yàggal leen fi lool, ñu yàgg ci seen ginnaaw ànd ak ñoom ci liggéey Cheikhul Xadim bi. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, dañoo teew fii tey am ay kaddu yuñ bëgg a leeral ci xew-xew boobu am na. Mën na ni depuis ci bi nga xamante ni bii Sëriñ Gana Messere génn na wax ci quartier général TFM, waxtaane suñu maam Cheikh Ibrahima Dior Amar, te mu jël ci ay sources yu leer yooyu ci biir kër gii la ko jëlee, muy kër Cheikh Mouhamadul Misbah. Am ci nag ay gone yooyu dañ ñoo jóg wax ci Gana wax ju ñaaw ba génn ca loo xamante ni moo waral tey ji sunu jataay tey ñu koy leeralaat. Kooku génnoon nag, liñ ci wax mooy déclaration yim def ñetti yoon la génn. Ñetti yoon yim génn yépp yëg nañ ci ni def na ci ay njuumte yu bari. Ba tax na ñun suñu génn tey ak suñu wax tey ay leeral a ngi ci. Ñetti tomb lañ fas yéene tënk suñu waxtaan incha allah. Tomb bu njëkk bi mooy leeral ki génn ñetti vidéo yi nga xam ne génn na ko, mu toll ci 25 minutes 12 secondes. Toj-toj yi nga xamante ni wax na ko ci, nga xam ni benn faute bu ci nekk yóbbu na loxo ci gémmiñ, ñu fas ko ko yéenee leeral ba xamal ko ni maanaam sa wax jooju bari na ci ay njuumte yu mag a mag yu ci nekk yoo xam ni mënoon na koo bañ a dal. Ñaareelu tomb bi ñu fas yéene koo tontu maanaam ci ay laaj yooyu dañu koo jox, te laaj yooyu sax laaju ko ngir jëmmi suñu borom subhanahu tabaraka wa taala, wante da koo laaj ngir tiiñal as gor, ngir tiiñal ab jullit, ngir sës ko ci barab ba duutu mën a dellu ginnaaw. Waaye sama borom nag dafa yaatal yi mbiram lool, yaatalu xam-xamam lool. Ñu fas ko si yéene indil ay addilla ay yu wér, ndax dañu ne ma si jox ay tontu yu leer ak argument. Daañu ko argumentel incha allah ba ab dars sax lay doon ci moom, am njàng lay doon ci moom, laataa mu doon nag ay weranteek dàggante. Ñetteel bi nag mooy leeral ko kan mooy Cheikh Mouhamadul Misbah mi nga xamante ni bii ca mag ña la liggéeyal ay waajuram, liggéeyal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Bachir ba am ngërëmam. Kan mooy jëmm ju sell jooju yi nga xam ne lay jéem a diingat ay waxam ba xew-xew yii am fekk ko ci, wala boog ba njuumte yu bari yii mu def yëpp fekk ko ci. Kon ma jublu ci njuumte yi nga xam ne juum na ko. Sëriñ bi, yow bi nga génnee ci say vidéo, yaa ngi génn ci sa ñetti sortie yëpp, mi ngi nekk 25 minutes yu toftal 12 secondes. 25 minutes yu toftal 12 secondes, def nga ci 25 fautes. 25 fautes yooyu, benn faute bu ci ne yóbbu na loxo ci gimiñ. Dama jàpp ni doomi kilifa, doomi soxna ju toll ni yow, bu demee bay dajale presse di waxtaan ak ñoom, wala muy wax kàddoom di génn néeg ba mu koy waxee, wala sax ci biir néeg bi muy waxee, xanaa loo jàkk ñàkk ñàkk maanaam ak njàng, war ngaa fexe ba 20 minutes ak juróom moom boo koy wax, boo si defee 25 fautes, dañ lay wax ne la minute bu nekk am nga benn faute ci doomi soxna joo xam ne ëllëg da ngaa war a jiite ay nit, ëllëg da ay nit dañoo war a topp sa ginnaaw nga leen di def loo ñuy def. Man jàpp naa ne loolu njuumte la loo xam ne loo war a seetaat sa bopp la. Bi si jëkk mooy sa vidéo bi nga jëkk def, da ngaa génn ubbee ay saaga ci nit koo xamante ni bii Sëñ Tuubaa mooy ab xëyam, mooyum gontam. Am nga métier yow, man am naa métier, waaye moom daa jël Sëñ Tuubaa def ko muy métier am, nga ubbee ko ay saaga, saaga yu ñaaw ci internet bi, mënoo koy weddi parce que dañ ko enregistré, yow yaa ko def dugal ko ci internet bi.
Te saaga xanaa loo gàtt-gàtt war ngaa dégg ni sëñ bi ni wala taqul li ahadin kazabta aw qulta gayra xaqin aw aqtata. Bul wax nit fen nga, bul wax nit juum nga sax, wala sax dangaa juum. Sëñ bi dafa wax ni bul ko wax nit waxoo dëgg wala fen nga wala li nga wax du noonu sax, sëñ bi dañu la bul ko wax nit. Am na num la jàngale noonu nga ko war a waxee nit. Yow boobu nga ubbee lii lépp nag ci erreur yi nga def la muy toll ci 25 fautes. Danaa la ko résumer nag, daal ci tànn ay tuuti leeral la. Bi si jëkk mooy dangaa giñ bi nga nee Gana waxoo dëgg ba pare, dangaa giñ ci Yàlla ci ñetti giñ yi gën a foor mooy billaahi wallaahi taala. Te war ngaa xam ni ci sharxu risala da lay wax ne wal xaalifu lil kazibi mutaamidan lil kazibi aw shaakan fa huwa aathimun. Wal xaalifu mutaamidan lil kazibi aw shaakan fa huwa aathimun. Ku giñ tay ko ci aw fen wala mu nekk am lënt ci li ngay giñ nekk lënt leerul nga doog koo giñ, yow da ngaa bàkkaar. Kon yow bàkkaar sax fekk na la sa wax ji. Bi ci des it da ngaa weddi waxi sëñ Misbaa mi nga xamante ni bii kilifa la, mag la, mën la maanaam doomam rek mën laa jur, nga wëlbati ko weddi waxam te yow tuut nga ci weddi googu. Ca biir wax mooy taxit demaat nga ba ca biir nga dëggalaat waxi sëriñ bi. Kon muy ci ñetteel erreur yoo xam ne def nga ko. Weddi commerce bi nga xam ne moom la suñu maam Ibrahima Dior doon def ba sëñ Tuubaa dimbalee ko ca, xettalee ko ca, da nga koo weddi te waxi kilifa la, yow fekke woo ko, ki ko nettalee la mag, sa baay la, waroo ko woon a weddi. Demaat ba ca biir nga waxaat ni sëñ Misbaa du ma weddi ay waxam, du ko benn waxam laa dul weddi. Da nga ko jëkkee weddi, boo ko weddul woon lii yëpp du xew. Bi si desaat mooy dem ko ba si biir nga ni beneen version bu ñu am ci xisab Cheikh Ibrahima Dior duñ ko dindi. Waaw, lan moo tax Gana joxe version bu jógee ci biir kër gi nga dem di ko dindiwaat? Loolu tam ci sa njuum tey la. Nee nga amuñu problème ak waa kër sëñ Misbaa, da nga am problème ak ñun nag, parce que sëñ Misbaa du sa morom mooy këll-këllee muy wax nga di ko jéem a dindi. Amul sa genn kilifa ci ñi nga def ay kilifa ko ci masa taxaw weddi waxi sëñ Misbaa, du ci xam-xam du ci at. Tuumaal nga sëñ Ibra Joor tuumalu mag, nee nga dafa bind ci ay fànn yu bari. Maa Ibra de ñun liñ xam boo ne bind na ci fànn yu bari, juum nga juum lu rëy te yaa ngi koy tuutal tuutal gu mag. Ñaata kilifa ñoo jóg bind ci xam-xamu tawxiid, ñi bind ci fiq, ñi bind ci tasawuf, ñi bind sax ci naxu ak arud ak bayaan ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii ci wàllu mantiq la ak yeneen. Yow Cheikh Ibra Dior bindut ci loolu, gisagun benn téereem ñun ba ndalee gëstu ba léegi fu mu bind ci tasawuf wala mu bind ci fiq wala mu bind ci tawxiid, nga ni dafa bind ci ay fànn. Nit mën na laa poser question ni damaa soxla benn sharh bu Cheikh Ibrahima Dior boo xam ne da koo saraa ci téere fiq wala tawxiid yi, te boobaa yaa ko yóbbe loolu. Bis des nee nga ba ko Sëñ Tuubaa doon wutloo mawaahibu ladun yee, mawaahibu ladun yee maa ngi jéglu lool daa la ci ree, ndax mawaahibu ladun yee dafa man dama koo xamut. Ladun yee, mawaahibu laduniya loolu la. Waaye boo nee mawaahibu ladun yee, ku dem ci internet bi tàppe mawaahibu ladun yee doo gis dara. Loolu ci téere erreur yi la. Bi ci des salaatu ala nabi gi ñu defal suñu maam, nga xayante ni bii Sëñ Tuubaa ci la ko xetlee suñu maam, nga xay ni ñi ngi ciy def ay secret di ci gis ay mbir yu mag ba kenn ku ci nekk ci noonu say taalibe ngi lay woo daal di la ci laajub lim ngir jaar ca ñoom xetli koo ca. Yow da nga koo yàq. Xanaa bañ gi nga bañ salaatu gi laa yaakaar ni moo tax salaatu gi nanguwul sa làmmiñ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nga wax, mi ngi nii. Muhammadin nag damaa yaakaar ni ab jullit lu mu ñàkk-ñàkk aw jàng, li jëkk a jiitu moom ginnaaw lislaam alquran dafa wax, dafa digle, sama borom digle ni julli leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waroon nga koo man te defoo loolu. Ak yeneen ak yeneen yooyu du xaj ci micro, waaye nga xam ni rek sa 25 minutes yaa ngi def 25 fautes, am nga benn faute ci minute bu nekk, loolu matoon naa bañ a def. Rëy na lool. Traité nga ñu nag, traité nga nu nun façon traitement bu ñaaw boo xam ne ñun yarewuñu loolu nag. Bu dee wax ju ñaaw, ñun xam-xam lañu jiite ci li ñuy def ak bu yar bu mat sëkk. Xëy na duñ la dugg ak yow ci loolu parce que nit itam doo ko tontu ci ni muy waxee. Tuumaal nga sëñ Misbaa, ndax boo taxawee weddi xisaam bi rek da nga kaa tuumaal ni kon li mu wax saxul. Muy 25 fautes yooyu duma continuer ak yow di la ko liiral, waaye ñi koy déglu ak yow sa bopp da nga yëg ni juum nga ci njuum te yu mag a mag a mag a mag a mag ci loolu. Ba ci ni nga nettalee xisab gànnaar bi, bi nga nee Cheikh Ibrahima Dior bi muy dem ci yoon wi ba tële jafe am jafe-jafe, Giléem gi naar bi daa ñëw yësal ko, am lum ko laaj, da ngay dafa yëkkati lam ko laaj jox ko ko. Ci vidéo bu njëkk ba loolu nga wax. Bi mu ko ko joxee mu dem yóbbu ko gànnaar. Xisam ñaareel bi nga ni bi mu ko ko laajee da ko ne yoruma ko fi, waaye bu ñu demee sëñ Paate sama maga nga fa dana la ko jox. Waaw, loo def ak ñaari njuumte yooyu, kenn ku ne xam na ni maam Paate moo fay giléem ga ba mu demee ci sëñ Tuubaa. Bis des mooy yow salaatu ala nabi gun jox suñu maam ñu ciy jëfandiku nun ñëpp di ci gisi xéewal, nga wëlbati ko bëgg koo weddi ba wax ci loo xamante ni moo indi coow yi am yépp ci biir internet bi. Kon loolu mooy erreur yi nga jëkk a def, moom laa la doon résumé ci lu gàtt rek, te mënoon naa gën a yaatu waaye damay bañ mu xat. Ma ñëw ak yow nag ci ñaari laaj, ñetti laaj bokk yi nga xam ne da nga koo laaj te jàppoon ni amuñu ci ay réponse. Laajoo ko li wàcci laahi tabaaraka wa taala, laajoo ko ngir mbokk, waaye laajoo ko ngir bëgg a xam kese, waaye da nga koo laaj ngir tuumaal as gor wala tiiñal ko ba sës ko ci barab ba duutu mën a wattandiku arrière. Te xamoo ni sa borom xam-xamam dafa yaatu. Yuutil xikmata may yasha, ku ko neex lay jox xikma. Ma ñaari laaj yooyu nag dana laa ci tontu, mooy da ngaa wax sëñ Ibra Joor da nga koo da bokk na ci tuuma yi sax, mooy da nga koo juddul 62 te 61 lañ gis ñun xattu yaddam lañ yor, mbindum loxoom mu ni 61 lañ ñu lañ ceef. Bokk na ci preuve boobu sax mille sëñ Basi sëñ Ibrahima Dior bu fekkee dañ ni 84 ans la dund te 1945 la fi jóge. Waaw, mi juddu 61 jóge fi 45. Léegi 45 boo ko génnee ci boo si dog yokkee 84 ans da lay yóbbu ci 61 ji. Léegi laaj bu njëkk bi nag ci laay ñëw ak yow, ma nga déglu ko, ma leeral la ko bu wér, ndax da nga ñu siy tiiñaal ne ay addila yu wóor nga ci soxla. Sëñ Ibrahima Dior yaa ko jox 22 ans, ni 22 ans naka la ci nit mën a juddoo jàng ci, wala boog toog juróom-ñaari at doo ko dal jàng, jàng ba noppi jàng xam-xam dem commerce perte ci ba calcul ko ba teg 15 ans. Léegi bu ñu la fekk see ci question boobu dañ la ci jox lu leer ba sa bopp ubbee ko pare, te ñun ànduñoo yow sax ci loolu. Même bu dee danoo d'accord na yow ci 22 ans yi, sëñ Ibrahima Dior bu fekkee 22 ans la am, toog 7 ans doo ko dal. Waaye lan moo tax nga bëgg koo jombale mokkal alxuraan ba mu daataan am ci juróom-ñaari atam? Mooy nit ñu baax nañ koy def. Cheikh Ahmad Tidiane Charif ci 7 ans la mokkal alxuraan karim. Usaamata ibnu Zaydin bi muy jiite xareb bi nga xamante moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloon ni ko demal nga xeexi, boobu Ababacar a ngi ci, Omar a ngi ci, Ousmane a ngi ci, Ali ngi ci, di ay baayam. Suñ maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël raawi jox ko ko jiital ko ci kanam, te boobu mi ngi am 18 ans. Waaw, léegi ki am 18 ans mën a jiite xare ak ki am 18 ans commerce perse, yow indiwul ab recette ci commerce ba perte la ci jëlee. Li tax nga war maanaam lu mu cuune cuune war naa mën a perte nag. Yow ñëwul dafa indi bénéfice, dafa perte lañ wax. Dangaa wax ni Serigne Touba 83 84 la bàyyi ko Mbàkke Kajoor, wax ni dellu si waatu fi ba 95. Wax jooju dindi ko ba mu set nga tegaat ko nee, parce que 83 84 ci la jot nag rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Man na faa jógee Mbàkke Kajoor dem de, waaye da nga ko war a dindi, ndax boo ko dindiwul da nga joteeg ñeneen sax ñoo xam ne ñi ngi màggal ñëw Serigne Touba te yow da ngeen koy xañ. Ndax boo ne 83 84 dellu siwul Mbàkke Kajoor ba 95, waxuma la noonu, waaye da nga joteeg ñeneen. Ndax Serigne Touba Lat Joor 86 fekk na Serigne Touba Mbàkke Kajoor. Léegi kon xanaa kon Serigne Touba 83 84 la fa jóge, kon nu ko Lat Joor di fekkee 86 Mbàkke Kajoor? Benn. Serigne Touba ñëw na Adulaay 87, waa Adulaay kon nuñ def ak seen gan googu. Serigne Touba delluwaat na Adulaay 92 jaale ji Cheikh Mouhamadou Lamine. Léegi nag déedéet, Serigne Touba delluwaat na Adulaay jaale ji ki sancoon Adulaay, waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine. Léegi nag la Sëñ Touba def kon ak date bi nga xam ne 83 84 la jógee Mbàkke Kajoor te dellu fa ba 95. Tam ñu wax la Lat Joor 86, wax la Mbàkke Kajoor, wax la Adulaay 87, waxaat la 92 dellu na Adulaay. Waaye léegi yow Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé bi mu koy jaale ji Adulaay 92, yow kon dikk gi Sëñ Touba dikk sa kër maam sax da nga ko bëgg a far, ndax yow sa Sëñ Touba 95 gi nga wax ne moom la ñëw njaar da ñëw ko fa, 92 la fa ñëw, jàppal lool. Ndax daa jaale ci Adulaay sëñ Mouhamadou Lamine Dramé Jóge fa dem Gëti Ndonga, jóge Gëti Ndonga laajte yoonu njaar nañu tegtal ko ko mu ànd ak maam Cheikh Anta ak ñëw sëñ Massamba Diop fekke si na ngan ga. Am na ñu wax ni sëñ Massamba sax 91 la wàcc ci laxasaay. Ñëw Njaarnde 92, jóge Njaarnde dem Ngalik Xuma, moom Njaarnde ñoo sédd ñoo séq tali bi. Jóge Ngalik dem Faas Touré gu sëñ Siisa Touré, jóge Faas Touré gu sëñ Siisa Touré dem Mbàkke Kajoor, ni sama borom Mbàkke Kajoor la wax, mu delluwaat Mbàkke Kajoor. Kon 92 ngay jàpp ni la ñëw Njaarnde. Jëlal sa calcul, 92 bu fekkee moom la sëñ Touba ñëw Njaarnde, sëñ Ibra juddu 61, 1861 boo ko mooyee ci 92 mi ngi lay jox 31 at bi ni jox Maa Ibra Alaaji Malik. Sëñ Touba di ko ñëw Njaarnde, booba Maa Ibra mi ngi am 31 at, fekk na ko mu jàng ba jàng xam-xam bay commerce ba ne ci diggum njaayam. 92 ba 95 taxriirul aqwaal day wax ni sëñ Touba musul deñ di baagante diggante Kajoor, Jolof ak Bawal. Diggante 88 sax moom la lay wax, da lay arriéraat ni la 88 gi mu sañc Touba ak Mbàkke, diggante boobu ba 95 gi mu war a demee ci géej gi, sëñ Touba musul deñ di baagante di def tuur ci diggante yooyu, mooy Kajoor, Bawal ak Jolof. Ngeen yow sëñ Touba da nga koo parqué rek benn béréb ni génnaatul foofu, duggaatul benn yoon. Léegi 1861 mooy 1892, boobu day fekk sëñ Ibra day am 31 at, fekk na muy commerce. Diggante nag 92 ba 95 gi nga xam ne moom la delluwaat la doon wër, sëñ Touba ñëw na fi Mbàkke Kajoor. Diggante boobu ci la moom mooy fi ko maam Ndonga jàppe ci loxoom yóbbu ko ci sëñ Touba. Loolu sax mooy deuxième laaj bi, ndax premier laaj bi rek mooy atimaa Ibra laa doon xamal ni la 31 at la am. 31 at nag nit moom loo ko xeeb xeeb war ngaa xam ni mën na fee jàng, jàng fi liggéey, commerce fi, perte fi. Da ngay bàyyi xel ni Maa Ibra kenn néewul dafa indi bénéfice bu xajut ci nopp, dañ la dafa perte. Perte gën a yomb li dee si def ci njaay nag. Nga xam loolu, ñun ay jaaykat lan de, surtout commerçant lañ, sëñ Ibrahima mooy suñu maam. Loolu duñ ko bañ, sëñ Tuubaa ko xettali, sinon kon duñ am kenn kuy fóon suñu loxo. Loolu jërul bañ, sëñ Tuubaa kum xettali sa maam da nga ko war a damoo sago ko. Salaatu ala nabi googu man ay nit a ngi may woo, ma leen koy jox ñu ci def lim di ci gis seen bopp, te sama bopp laa ko tàmbalee man. Noonu nag dañooy jàpp ni sëñ Ibra ku commerce perte 31 at bi nga koy def yow fekk na nga am ko, nga jële ca perte boo fa nokkul lu war a yóbbu loxo ci gémmiñ, parce que ay nit ñu ko gën a tuut dong ñoo ko doon def. Te Sëñ Tuubaa da ngay bàyyi xel ne bi muy ñëw Njaarnde du jóg ci lu dul ndigal. Bi muy ñëw Njaarnde dafa fekk sama borom jox ko ndigal mu doog a mën a ñëw ci Maam Mor Gumba Binta ngir set ga, ngir sel ga ca moom, ndax Sëñ Tuubaa du seeti ku setu dëgg dëgg set. Sëñ Maam Mor Gumba Binta nag bu mënee jur doom, xanaa doom ji war a mën a doon dara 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 mbaax ci moom, war a mën a mokkal alxuraan ci 30 atam balaa mu am 30 at, war a mën a jàng xam-xam, war a mën a jublu ci liggéey. Boobu amaguli taalibe di taalibe yi ñaam bi maam Ndonga ba muy def loolu, maa wér ba muy def loolu amuli taalibe. Mooy sa laaj bu njëkk. Ñu ñëw ci deuxième laaj bi, mooy da nga ni fan la maam Ndonga jàppe ci loxob sëñ Ibra Joor yóbbu ko Mbàkke Kajoor. Loolu dañ koy nangu muy lu wér. Maam Ndonga du ab jàmbur, magam la, ñoo bokk nday ak baay, jëkk ko ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba def ci moom mu mus ko laataa maam Ibra di ko mus. Ku la jëkk reer nag wolof nee na dana la wanu reer yi. Moo tax ba mu commercé ba perte, tubaab bi di ko wër, xamul fu mu jëm. Boobu joxugul boppam sëñ Touba. Ku joxu sa bopp sëñ Touba luñ la tuumaal jërul weddi. Maa Ibra des na leneen sax, mën ngaa dégg leneen loo xamante ni bii moom boo ko déggee jërul weddi. Boobu joxugul boppam sëñ Touba de. Bu mu ñëwee ci maam Ndonga mu fompal koy rango jam, jàpp ci loxoom yóbbu ko ci seex bu baax bi mooy Seexul Xadiim, fekk ko Mbàkke Kajoor. Jàppal kon 92 95 la ko maam Ndonga yóbbu ci sëñ Touba, mu dox digganteem ak njàqare loolu ba jox ko salaatu ala nabi gi. Daa delluwaat nag njaxate, continuer di commerce, xéewal di ko fa ñëwal ba mu fay bor ye yëpp. Ba muy fay boree bay jeexal, fekk na sëriñ bi dem na 95 romb na mu dem ci tukki bi ba ñëw ca la ko doog a demee gànnaar, fekk ko fa jébbalu ji. Loolu mooy ñaari laaj, kon jàppal 92 95. Ñetteel bi laaj mooy maam Ndonga mi nga wax ni bëgg cee wax ni daa jébbalu ñaari yoon, ba laaj ci question boo xam ni lu simple la. Maanaam maam Ndonga mooy woon taaw maam Gumba Binta, moo leen magoon ñoom ñëpp. Ak njëbbalam am na version bu sëriñ Misbaa wax sunu kilifa. Nun nag duñ koo xay ni version bu ñu dégg weddi ko de, yow yaa ñuy toppandoo di wax loolu, waaye fekk na yow da ngaa weddi ba pare.
Sëñ Mama am na version bu mu ci wax sa waajur te téye nañ ko, weddi wuñ ko.
At na fii jóge xel ñu ma nga jëm Pataar.
Waaw.
Mu ne su ma xamee bu nekkee Pataar danaa fu mu nekk dinaa ko fa fekk tey ji jébbalu ci moom, ndax ba ma ko gisee Mbàkke Kajoor ba léegi. Bu ma tëddee mu def ab géejóor ma, lii sama suñu may ma ko nettali, mu def géejóor ma.
Waaw.
Dama koy fekki Pataar jébbalu ci moom. Dem fa Pataar ne ko man de Mbàkke damaa bëgg a jébbalu te am nañ ma gàllankoor. Mu ne ko lu mu doon? Mu koy nga ne wérd bi boo ko yoree boo ko bàyyee da ngay lakk.
Waaw.
Mu ne ko luy wérd bi? Mu ne ko xalaatu allah nabi la ak turu Yàlla. Mu ne ko Sëñ Tuubaa ne ko ku bàyyi Yàlla bàyyi yonent bi.
Waaw.
Looy def? Mu ne ko lakk.
Waaw.
Mu ne ko lakk. Mu ne ko loolu la mooy gàllankoor bi, waaye yow bàyyi woo Yàlla bàyyi woo yonent bi, loolu mënu laa tey jébbu.
Waaw.
Maa ngi door a jébbalu Sëñ Tuubaa.
Boo bëggee nag beneen version ci sëñ Ndonga, da ngay dem yow seet ci ay xalifaam, cëpp xalifaam, wala nga dem ci njabootam nga laaj leen ñoom seeni version beneen boo mën a dajji ñaar yi. Waaye ñun loolu lijjantiwuñ ko parce que nekkul juge bi war a tax nuy wax. Juge bi la ko commencé ca maam Ndong, ci maam Ibra, waaye du maam Ndonga. Kon nga jàpp ni loolu mooy sa ñetti laaj yi. Bi ci des it mooy Pataar, yow da nga ni nga nettalee maam Ibra ak njëbbalam ba indi ko gànnaar. Yow yaa wax ni sa baay la nettali loolu de, mu jëlee ko ci baayam, waaye nun liñ dégg ci sëñ Mama muy lu wér nga xëy ne moo ko wax ñu dégg ko. Sëñ Mama moom Pataar la wax. Sëñ Mama nu mu ko waxee nag nii la ko waxee. Pataar jooju la wax ni fa la jébbaloo. Léegi nag gànnaar gi yow nun moom nga daan dégg ñu koy wax te wëlbatiwaat nga wax ni sa baay la ko nettali. Kon demal lijjanti loolu ak la nettali gànnaar ak la nettali Pataar, ñun ñoo la ko te sëñ Mama ko wax. Loolu mooy ñetti laaj yi nga xamante ni yow laaj nga ñu ko. Bi ci des nag tuumaal nga nu nun traité nu ay échantillon, ay échantillon xam-xam lañ de, ndax sëñ Misbah ko dégg xam ne boroom xam-xam la te ku yaru njabootam te ku leen jàngal leen ba jàng jotee la. Traité nga ñu ay gone yu ndaw yu amul xam-xam yu yara def. Gone yu ndaw yooyu nag ñoo génne 25 fautes ci sa 25 minutes yi nga génn, faute bu nekk yóbbu loxo gimiñ leeral la ko tey jii nii. Nga war a wattandiku nag bañ laa daal ndax am na lu bon bon ñu topp sa ginnaaw. Kon loolu mooy woon liñ la ci tontu ci wàllu woowu ci en résumé. Li ci des nag danan ñetteel bi tomb mooy danan la wax kuy Cheikh Mouhamadul Misbah mi ngay jéem a di nga te ka weddi, leeral la tuuti ci moom ba ëllëg nga jële ci leçon. Bi ci des it mooy duñ continuer di waxante yow ngay wax ñu lay tontu, ndax ba nga waree jàng jàngoo, kon doo wëlbati ko bëgg a jànge ci sunu kaw. Bu la ko jaralee da ngay ñëw ci kër gi, loo bëgg a xam nga ñëw ba si noonu laaj nu ko, laaj nu ko ngir Yàllaa ko bokk ñu xamal la ko. Muy sa diine nag, muy si wàllu bokk gi lu la si tanee laabiré la ko, waaye nekkunu ci presse bi nag ñun di ci waxante yow nga naan ñu cocc ñu naan la gel. Amaana boo ñu laajul woon question yi sax doon gis. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ma jox sëñ Paate mi mu àggale ci.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taqdi biha dayna Ibrahim. Ya man yafi minka liya rabaahu, salli ala man ismuhu misbaahu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides, Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Bay Amar mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Ibrahima Dior, di nuyu bu baax di ziare Sëriñ Maam Tawfeex mi nga xam ni mooy xalifab Sëriñ Misbaahu, ñaan Yàlla Yàlla sàmm leen te guddal seeni fan. Di ñëw rek di wax, xam naa man sax damaa xaw am kersa ndax 25 fot as gor su génn ci télévision ñëpp di la seetaan nga ni sëtub Cheikh Ibrahima Dior la, ñu ni maamam boroom xam-xam la woon, nga yëkkati sa kàddu juróom 25 minute ak juróom, tey laa ko mas a gis, te yaakaar naa ñu bëri tey lañ ko mas a gis. Man dama yaakaar ni daal kii dafa jar bokk yëpp dajale ñu xool luñ ko joxus lëf ngir mu noppi, ndax am na ñooñ dañ leen a war a fay ñu wax, waaye am na ñooñ dañ leen a war a fay ñu noppi, ndax gimiñ bu dee bu waxee waxu toj-toj noppee ca gën, te ngóor si saa su waxee rek loxo dem gimiñ. Ndax dama seetlu ni li sëriñ bi wax léegi, premier discours am ay saaga la génn, tifaar saaga, wax saaga saaga saaga.
Yow sa image naturelle bi nga moom mooy sa première image yi nga njëkk a génn. Deuxième image vidéo bi soo nga def, audio nga def, wax jooju mooy say wax. Troisième bi moomoo ca dara, dañ laa jël wutal la fauteuil teg la ci, xottil la mbubb, parce que xam naa sa yére amoo mbubb moomu, solal la ko, wutal la kaala tegal la ko, takkal lay lonet, bind discours di la ko jox. Discours bi da nga ko doon ijji, ñëpp xam nañ da nga ko doon ijji parce que jàngoo, xamoo dara. Mais li gën a doy waar mooy sa gàcceeg tey gii bokk kook ñetti paa yi ne ci sa ginnaaw di la bindal di la jox. Xam nañ leen bu baax, dañ leen dul tudd. Ñooñu ay ennemis Cheikh Mouhamadul Misbah lañ, moom rek lañ bañ, xam nañ lépp. Dañoo ànd ak yar ak teggi nag ni pat, parce que ñoom keroog Cheikh Mouhamadul Misbah làqoo, Serigne Mouhamadul Mountakha ànd ak njabootu Cheikh Mouhamadoul Bachir ak njabootu Serigne Touba, ñu ñëw taxawe ko, jébbal ko boroomam ci bisu altine 18 ci weer wi nga xam ni ci la fi ku tedd ki Seexul Xadim bàyyi ko. Serigne Misbah nuróole ak Serigne bi lépp, nuróole ak moom 18 ya, nuróole ak moom altine ja, ba ci at ma benn fanub àjjuma la Serigne Misbah, benn fanub àjjuma la at moom. Nga xam ni Yàlla daf koo dimbali ci njëlbeenam la Cheikh Moussa Ka wax ci Cheikh Ibrahima Fall ni mas nay xibaar ak njëbbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, rasi ko jox ko say pexe. Sëriñ Misbaahu ci tuut tànkam la def listixaar di laaj boroomam, sa ban jaam nga gërëm bu nga xam ne bu ma gërëmee ma am ngërëmul Yàlla. Suñu boroom wan ko Cheikh Mouhamadul Misbah ca malakut, Cheikh Mouhamadul Bachir ca malakut, moom Sëriñ Misbah. Suñu boroom wan ko Cheikh Mouhamadul Bachir ca malakut, joxoñ ko ko ni ko jëmm jee bu la gërëmee gërëm naa la. Keroog 1800 année 50 yi, ci année 50 yi bi Sëriñ Misbaahu di dem di jox boppam Sëriñ Basiru Mbàkke, nam ko gisee woon ca kaw noonu la ko gisewaat fii ci mulk. Mu tarbiye ko, tarxiye ko, tasfiye ko, marale ko ak boroomam, jox ko ciru boppam bu nga xam ni ñun am nañ lu doy sëkk ci wax. Dadi koy boo amee maam ju baax mu def lu baax, te Sëriñ Tuubaa mi may ñëpp may ko, xettali ko ci ay jafe-jafeem. Il faut ñu doon ay gor di fàttaliku loolu, ndax ku fàttelu la fal booy follee ko dalay bett. Mais loolu am Sëriñ Misbaahu mii lii ko Sëriñ Basiru jox muy toolam bu yaatu bii ñun doy nañu sëkk aw laaj. Bu dul woon leneen, moom wax na ni Sëriñ Misbaahu nee na Sëriñ Basiru Mbàkke moo ko jox wérdu maaxuus minallahi bi wasitati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Te nee na Sëriñ Basiru Mbàkke bi mu koy jox da ko ni Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo ma ko jox, te Sëriñ Touba yonent Yàlla Muhammad moo ko jox. Waa léegi yow nga génn sa premier discours comme ni ma ko waxee léegi doon ay saaga, sa deuxième discours comme ni ma ko waxee, troisième discours bi dañ laa dénk ay wax rek nga di ko wax. Keroog ñu dencee Cheikh Mouhamadul Misbah léegi xam nañ ay mag yu nga xam dañoo taxaw temb ci ni turu Cheikh Mouhamadul Misbah yi du jóg, te fay ko lu mu leen jaral ñoom ci fay turu Cheikh Mouhamadul Misbah jaral nañu lu ko ëpp ñun ci yëkkati turam bi, kalimatu xaq, ndax kàddu dëgg la, day jëm kaw rek di jëm kanam rek insha allahu rabbi. Léegi nag ñooñu dafa am lu ma leen di wax, ñi nekk ci sa ginnaaw di bind di la jox, parce que xam naa la jàngoo li xamoo ko, li nga yàq lii lépp kenn tegulu ko, bokkal gàcce gi ak paay ni sa ginnaaw. La ma la waxoon mooy dellusiwaat, sa benn baay du génn di weddi waxe Sëriñ Misbaahu, ndax ñoom kilifa lañ ko defoon, respecté ko, dund ak moom dundin wu rafet ba mu jóge fi. Kon kay yow yaa jóg ni amoo kilifa, parce que xam nañ la amoo kilifa. Ñun njaboot Cheikh Mouhamadul Misbah koo ci jël am na kilifa, am na ku muy siyaar ci biir kër Sëriñ Tuubaa, siyaar bu leer du yóbbu addiyaam. Ñun suñu addiyee université Cheikhul Khadim dem na, bokku ñëw ku toog fii di commentaire te joxe woon dara ci université bi. Ñun suñu addiyee dem na bu yàgg demaat. Ñun ci taalibe la ñu Cheikh Mouhamadul Misbah nampal ak am kilifa, ci la ñuy jaar ba ñuy dem barzak insha allahu rabbi. Ay murit lañu ñun, ñi bokkuñu ñi nga xam ne dañuy weddi karaamay Serigne Touba di dajji mayam ci biir néeg. Bu ñu génnee ci télévision bu ñu waxee ni Cheikh Ibrahima Dior dafa amee woon ay bor, murit yëpp Sëñ Touba xettali ko, murit yëpp yëkkati seen loxo, seen xol sedd, nga ñëw naan du dëgg. Ndax lan? Ndax dangaa ci sa biir dangaa weddi sëriñ bi. Ñun xam na ne ci loolu lan la yar, yaruñu la ci ak taalibe. Ñi nga xam ne dañoo njëgg mi jàpp na leen ban tàmbalee weddi sëriñ bi, bu nee Sëñ Tuubaa def na karaama sàngam, ñu ne ñi ko wax wérut.
Tey confirmé nga ci télévision bi ni li Gana Messere wax ci Serigne Touba du dëgg. Dem nga ba ci biir nga xam ni yaa ngi nekkatoo en sécurité, nga génn ne publier ci Facebook bi. Parce que ñun xam nañ sa li ci sa biir lépp. Sa première image saaga Gana rek, loolu mooy sa image naturelle. Li ma ciy dolli nag di la ko waxaat mooy ñi ne ci sa ginnaaw nañ xam ni ñoom muzabzabina bayna zalik, la ilaha ulaay wala ilaha ulaay. Ñoom buñ dajeek ñun ñu ni ñu seen baay moonu lii moonu laa, te buñ génnee di yàq. La Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu waxoon, ka ko doon diir mbagg ak di ko xas, te bu dajeek Cheikh Omar di ko tagg, yaakaar Cheikh Omar bëgg koo tagg, Cheikh Omar ni ko madhu madhu wa lammun fi makaanin waahidin min waahidin li waahidin ajabaani. Tagg nit ki boo jàkkaarloog moom, boo demee xas ko ci même place bi, même kenn nit ki, mais loolu doy na sa kiim daal. Boo jàkkaarloog moom tagg ko, te boo ko wanee ginnaaw xas ko. Waaye nag ñu xam ni yonent Yàlla Muhammad am na lu mu waxoon bi ko naafeq yi di kereel, bëgg koo di ko jéem a assassiné. Suñ borom daf ko ni wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Ku dee ci joom bu ko jullee, bul taxaw ci bàmmeelam aussi. Kon ñi lay conseiller ci suuf nañ xam ni ñoom nañ xaar loolu. Ñun nag ñun ay gaynde lan de, ñun gaynde gu mar dëgmal déeg bi ni dina naan, mbott yi sab mënu koo tee naan. Te ñun ngërëmul Cheikh Mouhamadul Misbah lañ mar, mënuñu koo ñàkk ba ci suñ dernier toq deret jaral nañu ko. Il faut que ñu xam ni beneen bi ci des mooy il faut que ñu xam ni moom xale bi di wax échantillon bi mu wane bi mu ñu traité ñun, moom échantillon saaga la exposé moom ci kër gi mbokk. Ñun échantillon xam-xam la ñuy exposé toujours, incha allahu rabbi. Ñu di la xamal nag beneen affaire mooy am na lu gën ci yow, ndax sa taalib bi yaakaar sa kër baay ak sa kër maam ñi ngi découragé ci yow, parce que c'est pas la première fois ngay saaga ay nit ak di leen xas di ko dugal ci ay groupe bi taalibe, te loolu jëmul kër. Bàyyi ko, ñun jàmm rek lañ la yéene, aw yiw rek lañ la yéene. Waajuru jàmbur nag du moroom, kenn du ko këll-këllee. Ñun respect rek la ñuy am ci sa kilifa, fonk nañ ko lool, bëgg nañ ko ngir Yàlla ak deret ju ñu Yàlla boole. Sa maam it fonk nañ ko, bëgg nañ ko. Waaye na nga bàyyi xel ci ni Cheikh Ibrahima Dior, Serigne Bassirou Ndiarndé mooy taawam. Serigne Bassirou Ndiarndé magee na Serigne May 12 at. Bu fekkente ni 1892 la juddu, ñenn ñi wax magee na ko 12 at. Bu dee 1895 ji ñeneen ñi wax magee na ko 9 at. Serigne Misbaax it noonu la mage taawu Serigne May. Serigne Misbaax it noonu la magee sa waajur yow. Li mu ko magee sax moom ëpp na 23 ans yooyu, wala boog mat na 23 ans au moins, 23 ans mage na ko. Kon kooku waxam wax bu jógee ci moom amul wax bu ko mën a tee gën a wér ci biir kër Cheikh Ibrahima Dior. Te Njaay moom di leen déranger parce que lan dégg ngeen nga am kersa ci sëñ Ndongo moo yóbbu, moo def intervention bi. Yéen si man wax nañ ma ko ci biir néeg ni ma lu sëñ Misbah wax wér na comme ni alxuraan wér, mais li ñu ciy déranger mooy maam Ndongo moo yóbbu maam Ibra, loolu moo ñuy déranger. Mais na leen déranger yéen, mais ñun dëgg gi duñu déranger. Beneen bi ci des tamit mooy ku mu neex ku mu naqari, li am mooy sëñ Ibra Dior da doon jaay ca njaxate, yor fa boutique. Loolu mooy li am. Bu dul woon sëñ Touba kon amaana cër bi ñu am ci sëñ Touba duñ ko am, ndax sëñ Touba moo ko xettali, moo ko defal salaatu bi. Te loolu mag ñi xam nañ ko, am na lenn ci ay njabootam yi nga xam ne seede nañ ko. Beneen bi mooy li nga wax ni la majorité, la majeure partie de kër Cheikh Ibrahima Dior, c'est faux, du dëgg, loolu wérul, loolu amul de. La majeure partie de kër Cheikh Ibrahima Dior, Serigne Mbaye doomu Cheikh Ibrahima Dior la. Serigne Afe ñaari rakam ñoo ñëw fii di ci ndigalu Serigne Afe lañ fi ñëwee, saafonteeg Serigne bi, sant ko, gërëm ko ci li muy liggéeyal maamam, continuer dem ci sëñ Gànna masawu ko ci saaga yi ko xale bi saaga. Sëriñ Balla doomu Cheikh Ibrahima Dior la, benn doom lañ xamal ci moom bu góor muy sëñ Moustapha di xalifaam, ñëw na fii masawu sëriñ bi ci yu mel noonu, confirmé ko ni ko du ma weddi sëriñ Misbaahu. Sëñ Moustapha doomu sëriñ Seex la, démb génn na, dégg ngeen li mu wax ci presse bi. Waaye juróom sëriñ Seex jot na sëriñ bi téléphone xamal ko ni ko tooñoo kenn, da ngay liggéeyal lislaam, te sa waajur boo def ñoo àndoon ñu àndin wu rafet, duñ ko weddi mukk, lu mu wax gëm nañ ko. Sëñ Baara mi nga xam ne mooy xalifa maam Gumba Binte tey, njaboot yi ñëpp, mais ñëw na fii ba ci kër gi, mu wax ni Cheikh Mouhamadul Misbah wuufoon na njaboot gi ba ñu jóge fi, mësu leen a waxal, mësu fee wax benn wax bu nga xam ne bu ñuy sikki sàkkal daal ni tey ñun de duñ ko sikki sàkk, xale bu koy sikki sàkk nag yaa nekk ci sa risque. Kon lii da ngay xam ne yow la concerne. Abdoul Ahad Amar, sëñ Abdoul Ahad bàyyi la ci yow, ñëw na ba fii mu jàkkaarloog sëñ bi, Ni ko li ñu am keroog ci quartier général Gana defal na ko du jooju teraanga bu ñu doon màggal 50 ans mënuñu ko am. Daal ni bu leen doon woo presse sax ñun bu leen neexee woonu ñun ñoo xam ne suñuy kilifa lañ doon leen déplacé. Kon yéen li ngeen wax taxawul, du lu leer, du lu tege fenn. Réyalin jàpp ak bëgg daraja ak di diir mbagg waa kër Sëñ Tuubaa yi. Ñun waa kër Sëñ Tuubaa ay taalibe la ñuy doon ci ñoom, parce que ku fàtte la la fal da ngay folleeku. Ñun suñ maam di doon commerce di jaay ca njaxate am ay jafe-jafe, Sëñ Tuubaa génne ko ci seexal ko jox ko mbooloo. Cheikh Mouhamadul Misbah dafa rañaan fii dem fekk Sëriñ Bassirou Mbàkke mu liggéeyal ko ba mu gërëm ko. Ñun duñ fàtte démb. Sëñ Tuubaa li ñu fi indi mooy xettali ko, moo fi indi woon suñu maam, moo nu fi bàyyi ñun ñii. Ay taalibe la ñuy woy doon ba ñuy faatu, bokku ñoo ku weddi Sëriñ Tuubaa ci suuf, te boo génnee ci public bi di jéem a wane ni da ngay maslaa ndax lan, ndax bañ nga taalibe bi yaakaar sa kër bàyyi rëcc mbaa nga bañ sa bakkan dañ xott nen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Des na.
Ñun nag daanaka li ñuy jiital tuuti rek laytaay du gudd. Dañoo bëgg a xam ne tuuti rek ni Cheikh Ibrahima Dior dimension bi ko Cheikh Mouhamadul Misbah jàngalee dafa dund ci amaakinan muxtalifa. Maanaam Cheikh Ibrahima Dior dund na ni ñu ko waxee Njaarnde, Cheikh Ibrahima Dior dund na Gànnaar, Cheikh Ibrahima Dior am na ñu wax ne dund na Gàmbi ba am fa njaboot, Cheikh Ibrahima Dior nee na dund na diggante Njaarnde ak Njaaréem ak waaw. Cheikh Ibrahima Dior tamit commerce na njaxate ba perte. Noonu mu amee nag la amee ci biir këram tamit ay ëtt yu wuute. Cheikh Mouhamadul Bachir di ab taawam, bàyyi nga demaat fekk ci njabootuk Alaaji Moodu Roq, Alaaji Moodu Roqeya, fekkaat ci njabootuk Baay Mbay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ñu tudd nañ ñu ko jéggal. Ku mel noonu ci dimension boo lay tansub jàppee ak a taqayud mooy nga tënku rek ci sa waajur lim la nettali, yaakaar naa loolu njuumte dafay am. Ndax sa maam mën naa séq ak kenn ca gànnaar loo xam ne si ni yow xamoo ko woon, sa maam mën naa séq ak kenn ci njaarnde loo xam ne xamoo ko woon. Preuve bi ci am léegi mooy karawaan bi demoon gànnaar, bi ñu demee ca Baaba Xamdi ñoom wax nañ ko ay maxtuutaat yoo xam ne si ni séq nañ ko ak yenn ci magi Darmanko yi, séq nañ ko ñenn ci ak njaboot Seexul Xadiim. Ndax loolu bis munta am mu tenki yow ni nga jàpp ne rek maanaam sa baay moo ko wax mooy liy dëgg. Cheikh Ibrahima Dior dimension boobu moo waraloon Cheikh Mouhamadou Misbah génn ci moom génn xasida goo xam ne si ni dafa am kilifa gu ko martial wax ni maanaam di ko jooytu, di ko jooytu. Bakati samaau alayka ya shamsa alhuda wa kadaka ardullahi walhawaaw walbaru yabki walbuxuuru bukaauha aswaatun iz aaba lahun awaaw lillahi min hawlin yashibu ru'uusa man taani bi ujrati ayshiha al abaau wa musibatun law annaha nasalat ala jabalin la dakka wallaanna wa huwa habbaaw. Nee na jooy asamaan dafa jooy Cheikh Ibrahima Dior bi mu fi jógee, waaye tamit suuf jooy ko, jéeri ji jooy ko, géej gi sax la ca yéeme ba muy jooy till yi ñoo ko doon aw. Nee na ngir musiba moo xam ne si dal na ci àddina bi, musiba moo xam ne si bu wàccoon ci doj da ngay fekk mu nekk ab pënd. Nee na ka tiit sax da nga koy tiit, da koy nuróole tiitaange yow man xiyaam dafay daal di bi jaaw. Kon kooku mooy Cheikh Ibrahima Dior mi nga xam moom la ñu Sëñ Misbah andil. Version bi ngeen andi nag dafa dàquwut ak version bi kër gi am, daf koo ta'yid, li ñuy wax ta'yid mooy dëgëral ko. Ndax ñaata nit moo am fii problème ci wàllum commerce, def listixaara asunni gi nga xam ne si moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, wala nga dem ci kilifa gu la gën a ragal yàlla wax ak moom, su ko defee mu listixaaral la. Kon dafa am maana zahir ak maana baatin. Waaye jafe-jafe yi noonu ngeen war a nangoo tamit ni comme que listixaara am na ci rek, kon ay jafe-jafe amoon na ci mooy bor yi ak commerce bi. Waaye noonu tamit ngeen di war a nangoo tamit ni mën naa dem ci magam ji ko gën a jege mu yóbbu ko Seexul Xadiim. Léegi nag Seex Muhammadul Misbah mii ñu lay wax nag, moom li ngay wax du lu ñuy bind teg ko fi bañ jiil gi nga xam ne si ñooy ñëw ci maanaam génération bii ñëw man ci sukkandiku, du loo xam ne si ni mënan cee jafandu. Waaye daan la ci wax ndax boroom xam-xam das koy takk ci ay mbir. Laa yazaalu al abdu fi fusxatin min amrihi maa lam yaqul baytan aw shi'ran. Nit ñi mën nañ laa wax ne boo noppee ñun la boroom xam-xam nga, waaye ngir ñu takk ko dëgg-dëgg nag da ngay wax benn bayit wala nga wax benn way, ci noonu la ñuy jàppee ni kii boroom xam-xam la.
Cheikh Mouhamadou Misbah nag ci wàllam loolu tax nga tey ñu indi ko ci géew bi, ndax moom bi fi waajuram jógee 1873 bu ma juumut la njëkk a takk laxasaayu way waajuram wan ni ñàkk na, ndax moom li mu jàppee ñàkk mooy ñàkk waajuram bu tedd bi. Ala innani abki ala faqdi sayyidi lazi faqduhu faqrun wa ijaaduhu nasru. Waaye ba mu waxee loolu nga xam ne xasida gi irtijaal la fa def Sëñ Taala. Irtijaal boo ko xamul mooy joriku. Joriku baat bi xam naa duñ ko mën a xam ci olof, mooy nga jékki-jékki rek mu dikkal nga wax ko waajoo ko. Waaye noonu mu waxee loolu way ko ci ba wax ni ko ayaa ayyuha daa'i ila al ahdi innana ala al ahdi ma dumna fanim anta xaadiru. Yow mi nga xam ne si ni yaa ñu doon woo ci kóllëre, kóllëre gi mooy li Sëñ Paate wax noonu, ñu ngi ciy woo suñ mbokki baay yooyu ñu dellu si ci, mooy kóllëre gi nga xam ni moom la Sëñ Basiir doon woote. Ndax Seex Ibrahima Joor dafa nettali Sëñ Misbaa wax ni famille boo dem ka ca daaxa doxu mbokk dax caar fetal bu ci ëpputu fan ba ñëpp di ko gis dana ci ëpp alal. Léegi nag moom Sëñ Misbaa woo àddina bépp ni leen yaa Sëñ Basiir daf daan woote al ahd kóllëre, kon nañ dellu si ci kóllëre boobu. Siyaar bi mu ko mujjee siyaara Sëñ Paate mii ngay woon ci jataay bi, njaboot gi ñu bëri nga fa woon. Bokk na ci li mu wax ak Seex Basiir bi mu nekkee ci xabru bi ci bàmmeel bi, maa kunna li nanqada al ahd allazi daara baynana wa baynaka ila yawmil xiyaamati. Duñu deñ mukk di sàmm kóllëre gi nga xam moo dox suñu diggante ba yawmal xiyaamati. Ci la ko waxee tamit ay bayit wan ni ko maay sab xalifa, danaa taxawu njaboot gi. Binaauka mahfuzun wa tayfuka maasilun wa sawtuka masmuhun wa in anta saadiru. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Misbah ci baayam. Kooku mooy ni mu ko mel ba tax na Sëñ Xaadim Awa Ba di doomi leeri Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw fekk ko muy jooy yooyu mu daal di koy aw. Ñi nekk ci xasir yi xam na li may bëgg a wax, ñi xam arab. Ayaa ayyuhal baaki lizil faqri wan nasri fada anka haasa fal quburu suduru. Nan ci jël boobu rek. Waaw, waaye aban nuuri nim fil qabri fan nuuru saatiu li ahlika fal misbaahu tamma lahu nasru. Ni ko yow mi nga xam ne ngay wax ne dangaa ñàkk ndax sa waajuru fi jóge, bàyyi loolu, ndax bàyyi na la fi, ku fi jóge bàyyi ku mel ni yow, kon man ngaa dem nelaw yi. Fal misbaahu tamma lahu nasru, sëñ Misbaax ndimbal li mat na ci moom. Noonu mu ko defee ak Cheikh Mouhamadou Bachir ci aw melokaan, mën nañ ci indi yu bari waaye dañuy tënk. Noonu la ko defee ak sëriñ May mi nga xam ne si ni rakk la ci Cheikh Mouhamadou Bachir, ndax way na ko xasida gu rafet: ida ma taqaafu lfaqra falzam jiwaarahu tajid maghnaman yakfiika an durri wal wayli. Ida ma taqaafu lfaqra falzam jiwaarahu tajid maghnaman yakfiika an durri wal wayli. Nee na boo ragalee ak ñàkk jërul sax ngay agsi ci moom, demal la ci ñim dëkkandool, da ngay daal di nekk ci ba axniyaay ñu am ñu koom ñi. Waaw, ay ba egg ci biir mu ni ko la yusni ma ayaa malji al aytaami yaa tharwat al wara wa yaa munqiza al muxtaaji yaa maahiya al jahli la yusni alayka alfaadiluuna li annahum ra'aw juuduka taami yasubbu ala alwabli wa yusbihu man yasku amaamaka faqrahu ganiyan wala yasku alqayaata min alxulli. Ba xasida ga jeex. Nee na ko yow mi nga xam ne yaay wéerukaay jirim bi, yow mi nga xam ne si ni yaay koom nit ñi, nee na maanaam ci biir loolu nee na ko nit ñi dana la tagg nag, dana la tagg, ndax kuy ñëw ci yow bu ñàkkee balaa agsi ci yow day daal di nekk ku riche. Loolu xam nga kon xool boroom xam-xam moo ko mën a seede ci jëmm jooju. Comme Cheikh Mahamadou Misbah wax na loo xam ne si ni jàpp naa ni kenn ku ko mos a wax ci jamono jooju amut ci wàllu woowu. Waaye noonu tamit la ko séqoon ak baayam Cheikh Ibnu al Arabi, Amar Ibnu al Arabi. Kooku Sëñ Misbah nee na fatan maajidun ma zaala akbara hammihi fakakka asirin aw maawunata gaarimin. Nee na jëmm ju tedda ngi noonu, fatan maajidun ma zaala akbaru hammihi fakakka asirin aw maawunata gaarimin. Jëmm ju tedda ngoog yoo xam ni yitteem ji gënoon a am solo ci àddina mooy fekk ku ñu prisonnier ci ñaar, ñu tëj la ci kaso mu génne la ci, wala sa bakkan ñu prisonnier la ci ba mënoo jaamu Yàlla mu génne la ci, wala mu fekk ko ba mu peñ ba mënta lekk dara mu dimbali. Kon kooku Cheikh Mouhamadou Misbah wax na ko loolu. Waaye noonu mu yëkkatee xalimaam way ñooñu ma tënk ko foofu la amee ñeneen ñoo xam ne dañoo yëkkati seeni xalima ñëw ziyaar, daal di agsi ci moom indi nag seen wax yoo xam ne wuute naa wax yi jëmm ji wax. Ndax am na koo xam ne dani 91 la ko wayoon: law alima annaasu maa fi njaarnde min qiyamin jaa'u mashatan wa rukbaanan bila saami fa ji wa zurhu tanal nuuran wa maarifatan ni'mal muzaaru fa lam tuxsa wa lam tulami. Nee nit ñi buñ xamoon li nekk ci njaarnde ci ay xéewal, nee na ñii dañuy dugg ay avion ñëw, Ñii dugg ay sareet ñëw, ñii dox seen tànk ñëw. Mun la ñëwal nag nga siyaat ko, da nga fa jële ñaar, nuuran wa maarifatan. Da nga fa jële leeru Yàlla, da nga fa jëng ab xam Yàlla, maarifatu billah. Mu ni jàmmat ulumul fata ibnul bashir amar jarrit tajit xidaman sharwaka fi adabi. Maanaam doomi sëñ Basiiru jooju nee na xam-xam ba dafa bari lool. Nee na ñëwal nga xool ko rek da nga gis lu upp sam nopp. Waaye ci biir nag moom waxaale na ba tontu wax ji, mu ni masnadu aqwaalihi alquranu wa sunanu yahdi xuyaaral xusaaral jahla bil kalimi. Nee na sanad bi mu daan jëfandikoo alquran la ak sunna, ci la gindee ñëpp ci baatam boobu. Waaye noonu tamit la ko sëñ Saal Amar jële way ko tamit, wax ni ko anfaqta maalaka lil islaahi ya baadi bi qaala wal qawlu min maahi wa mahmudi. Kii wax lii baayam la, mooy imaamu jéemul tey. Nee na ko dangaa financé sa alal yëpp ngir defar islaahu zaati bayni, waaye la ma ca neex nag dañ cey teg bi qaala wal qawlu min maahi wa mahmudi, maanaam wax ji day jóge ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñëwaat na faneen ni ko yaa arafa al qawmi in jaa'u bi tajdidi maa qad banaahu lana al ajdaadu yaa haadi xuzni wa qudni ila al mawrudi fi waadi wa fi sawaaxila min qurbin wa abaadi. Nee na ñun buñ dajaloo ñun dar maa ngi ko yëpp ñëw, yow yaay ki ci gën a xam, kon jël ma nga yóbbu ma ca rootuwaay ba. Ci la mujj sa xase gi ne aati ubayon nuurallahi misbaaha fi sirri wal jahri duna ray bi miftaaha. Devant ko xasar genn xasida ko yaa xillu yaa aqu yaa misbaahu yaa jaar yaa aliman kullama naha. Waa xam naa xasida yi dafa bëri, mënuñoo tënk yëpp andi ko, waaye Maxtaar Kebe da cee wax ju neex, dañu yuhaddisu an ilmin saxiixin wa yartawi li saamiihi asbul furaati al azam sami. Ne si misbaax doo teg moom day waxtaan ci xam-xam bu wér, ilmin saxiixin. Kon tontu na kii. Waaye kii ñëw di naan si, nee na dafay naan, nee na xam-xam boo xam ne si ne maanaam dalay màndal ndoxum sam-sam. Waaw, loolu la wax Cheikh Mahamadou Misbah. Kon nag léegi loolu mooy li nga xam ne si tënk nañ ko ci indil la ci lu bëri nag, xalilun min kathirin laa la indil, laa indi ci wàllu woowu. Léegi Cheikh Ibrahima Dior mii mooy alxaqiqi yi, mooy mi Sëñ Misbah jàngale, mooy Cheikh Ibrahima Dior ataqi yi mu ragal Yàlla mi, Cheikh Ibrahima Dior an naqi yi mu set mi, Cheikh Ibrahima Dior alwaria mu sàmm mi, Cheikh Ibrahima Dior asunni yi mu dund sunna ma, Cheikh Ibrahima Dior al murid saadix moo nekk noonu. Buñ ñu fi copier Cheikh Ibrahima Dior dañu ko andil. Cheikh Ibrahima Dior mu yor ab barhut di ko jëfandikoo, te barhut nan gëstukat yi nan dem bind ko ci internet bi ñu xool ko, mooy xaaru jahannama. Am ñeneen ñi ni nangam ak nangam, subhanallah. Loolu nu koy askan la Cheikh Ibrahima Dior. Waaye Cheikh Ibrahima Dior moo xam ni kon moomu maanaam mu yor gawsu. Gawsu ñoom ñaar rawaay la ci ñenn ñi am, parce que tuumaalu ma kenn. Ñenn ñi ñenn ab kël la boo xam ne si ni dafay ànd ak ay secret, day xëcc aw nit. Ñii ni kël la boo xam ne si da koy joxoñ fii joxoñ ko fee, nit ñi ñëw, subhanallah. Ah, lii si Misbah wute nag li mu jàngale. Cheikh Ibrahima Dior a sunni lañ xam ñun, mi nga xam ne si Misbah neen toog na ci péncum njaarnde ba, am ab taalibe bi koy attaayal, ñu attaaya ba war ga war a suukar, taalibe amul suukar, mu ni ko damaa bëgg suukar, suukar si manqué na. Mu ni ko bul teggi baraar bi ne gëndikul. Bi mu ko waxee loolu, ñu toog tuuti am ku jóge ca àll ba ñëw ni ko dama doon jaar jëm Pekkees wàcceel la suukar si ñuy wax tëls. Mu ni haka saa yakun. Kooku mooy ijaab bi ne ci kër gi, loolu la ñuy dund. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.